Jógee foofu dañuy def ci benn partie boo xam ne xam nga ne Sénégal ba léegi ñoo tuuti actualité bi du passé benn yoon. Muy wàllu lii di politique, mu den loo xam ne lu am solo la, parce que tamit ñoo ngi dem si lii di élection législative. Démb rek ñii di waa Yewwi Askan Wi organisé woon nañ beneen conférence de presse pour seen manifestation boo xam ne woon nañ ko amal suba. Mais ba léegi lii di état mais may jot joxu leen autorisation. Mu doon loo xam ne ñoom nee nañ par force, incha Allahu rabi, mu am mu ñàkk am, dinañ ko def.
Waaw, xam nga arrêté bi mu ngi nii ma tiim.
Moom nga tiim nii.
Moom laa tiim.
Kenn du yow sëñ bi ni moo tax ma.
Non, c'est vrai, xam nga wasaare moom mooy wasaare lu ne.
Mooy wasaare lu ne.
Te boo fii ñëw say mbir day mat.
Day mat.
Ndax dañ lay matale.
Wallaay.
Ndax seen mbir moo mat.
Dëgg la.
Moo tax gis nga xool seen. Xoolal si français na laa koy lire.
Acca.
Barke Seexul Xaddim. Dama lay wax lu leer, déglu ma wax. Xoolal, xoolal seen, xoolal, xoolal article premier. Est interdit le rassemblement, defal ndànk rek, le rassemblement le vendredi 17 juin 2022, yaa ngi dégg de, de 15 heures à 19 heures à la place de la Nation, comprendre nga, par monsieur Déthié Fall, comprendre nga, Khalifa Ababacar Sall et Cheikh Tidiane Youm.
Yëkkati micro ndax mu gën a leer.
Mais lii seen ñett ñi, defal ndànk rek.
Mais c'est Ndax mu mën a comprendre.
Xaaral ma. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Déedéet, mënuma comprendre lii parce que ni Yewwi Askan Wi toll.
Xaaral xoolal, xaaral xoolal.
Defal ndànk rek, xaaral ma.
Damay xool lay lire rek.
Maa ngi ñëw.
Si Habib liir na lii.
Defal ndànk.
Comprendre.
Teel nii, xoolal, teel bu baax.
Lu ma lire laa comprendre gul.
Léegi yooyu ma.
Waaw.
Non, lépp xam nga lu mu metti mooy ni Yewwi Askan Wi toll, nga seppi si ñetti nit ne leen yéen ñii yéen la ñuy joxoñ si li nga xam ne mooy manifestation bi nga xam ne interdit nañ ko le 17 bi ngeen ko programmé. Comprendre, si place de la Nation.
Dëgg la.
Lu tax tudd ñu Ousmane Sonko?
Ah, est-ce que du mooy laalaake bi?
Ah, gis nga ñu ngi koy fanqal nag yoonu palais ba. À chaque fois bu ñu xëyee si loolu la ñuy xëy. Gis nga nit ki li ko Yàlla defal, waxtu woo ko ne du fi amee mu gën di fël. Seen fii bañ koy bind article bii mën nañ si boole Ousmane Sonko ndax mooy chefu Yewwi Askan Wi, mooy chef de l'opposition. Mais ñu dem ne Déthié Fall, Cheikh Tidiane Youm, Khalifa Ababacar Sall, ñii nekkuñu chef.
Peut-être ñu ñoo nekk Dakar.
Ñoo nekk Dakar, mais Ousmane Sonko mooy chef opposition laa wax. Kon da nga ko waroon a def si bopp bi ne Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, Déthié Fall, Cheikh Tidiane Youm, teg si ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias la maire. Ñii boo ko génnee si Yewwi mu jeex. Kon mooy waral ne ñoom ñu ngi leen di paaka bi leen di rey, ñu ngi koy daas. Nañu bàyyi ni ñuy tudd, ni ñuy bindee seen article yi dafa baaxut. Baaxul te ñu ngi joxoñ Macky Sall foo xam ne fañ jëm baaxul ak moom. Te lépp nag bàyyeekuwul seen mooy ñii nga xam ñooy bind article bi, ministre de la Justice jàpp si, police centrale jàpp noonu, ainsi de suite. Ñu ngi rey Macky Sall de, ñu ngi lay sànq bu baax te xamuloo ko. Attention, comme ni nga ko waxee nag, le 17 la muy vendredi. Interdit nañ ko. Bale dañ koo joxe woon autorisation. Ñu def ko magnifiquement, amul dara. Bii nag interdit nañ ko. Ngalawaayee xayta nañu am ngor gu toll nii, nañ leen maye on autorisation ñu def ko noonan mu naka ñu leen ko interdit, nañu banque seen loxo. Lii kat mooy indi jàmm ji. Lu ko mooy kat da ngay tooñ, ndax ba ñëpp ne tooñuloo ñu jàppale la. Kon bu ñu ne dangaa tooñ yow, wax dëgg Yàlla nangul yet yu dal sa kaw. Macky Sall sëggoon na yet yu dal ci kawam. Ngeen manifester wax ba géex ba kële nga xam ne mooy Abdou Bara Dolly Mbacké saaga ko, tuumal ko wax ju rëy ji ko mu ko yóbbu tey ndugg sën. Du dëgg. Kon nag manifestation bi interdit nañ ko, bu leen violer mukk loi bi dox ci réew mi. Lu ko mooy lu dal seen kaw yéen ko yóbbu seen bopp. Ñi ma siiram nag mooy yéen yi uyu ji, yéen xale yi, faire attention, bu kenn dem.
Bu kenn dem.
Bu kenn dem.
Sëñ Habib, yow li nga wax ne dafa xaw a contradictoire tuuti. Nga ne état bi nañ leen autorisé pour ñu dem def les manifestations, waaye xale yi bu leen dem, loolu mooy lan la?
Non, interdit wu ko. Interdit na ko kon. Interdit ne manifestation bi la 17 da ko interdit.
Waaw, mais Waaw.
joxul autorisation bi. Ñoom ñu ne par la force dañ def manifestation. Te xëy leen si yaakaar ma ne bu leen dem.
Mais yow da nga ne état bi pour mu nangul leen, mun na leen nangul lii autorisation.
Déedéet, dégguloo li ma la wax de. Nangulu leen ko. Bële la leen nanguloon. Dox nañ ko, jox nañ seeni affaire ba ka nga xam ne mooy Abdou Bara Dolly Mbacké. C'est répète. Wax na wax ju rëy ja ba moo ko yóbboo kaso ga. Bii nag autorisé wuñ ko, bu leen dem, xale yi laa wax.
Mais ñoom seen droit lañ nekk na, sëñ Habib. Xa balaa may ñëwaat sax si yow, damay dem si Mbène ba pare. Mbène, gis nga démb waa ñi waa Yewwi Askan Wi, surtout kii di Ousmane Sonko, moom mu joxe na comme ni ko gars yi di waxee à chaque fois, ndigal yi xaar te moom nee na jeunesse bi le 17 incha Allah, mu tombeek vendredi, mu nekk suba, ne gars yi génn manifesté wu, bu leen joxe autorisation, bu leen joxe autorisation. Est-ce que jàppoon ni loolu mun a taal dëkk bi?
Waaw, mën na taal dëkk bi, waaye tey bu fekkente ni Ousmane Sonko moo woote, am na ñoo xam ne am nañu ngëm-ngëm goo xamante ne li ñuy xaar mooy ndigalu Ousmane Sonko, maanaam mu ne wuyu si leen ma rek, ñoom dañuy dem wuyu ji. Mais man li ma ciy wax mooy ki nga xamante ni moom war a joxe autorisation muy préfet, na joxe li nga xamante ni mooy autorisation bi, ñoom ñu dem def seen manifestation comme ni ñu ko bëggee, parce que gis nañu bi nga xamante ni moom moo fi moom lañ njëkk a def, gis nañ manifestation bi am na ci jàmm ak salaam, dara jibul, xuloo amul, xeex amul. Xëy na benn njuumte moo fa am muy Serigne Abdou Bara Mbacké Dolly, te yaakaar naa ne corrigé nañ ko, teg nañu ko ci yoon. Xëy na benn njuumte boobu moo fi am. Kon tey li gën a rafet mooy ñu jox leen autorisation bi, ñu dem def seen manifestation comme bee njëkk, ñu bañ a taal suñu réew mi, parce que ñun taluñu fi mu nekk nii ay xeex ak i xuloo ki jamante. Ñun fi mu nekk nii jàmm la ñu woote ak ambiance. Kon préfet na leen autorisé.
Non. Mbène, non Mbène, su fee Mbène, soo ne nañ ko autorisé, soo ne nañ ko autorisé te autorisé nañ bale, mais nit dafay am xel.
Na leen li gën a rafet.
Mais c'est pas une raison.
Nit day am xel. Dégg ma wax la rek, taal dëkk bi mooy autorisé wuñ la nga ne dangaa ko def par la force, doole dooleeg mbaam. Loolu mooy taal dëkk ba.
Mais c'est Habib.
Mais c'est Habib tey.
Non, c'est vrai.
C'est normal que ñoom ñu def manifestation vendredi, bu leen neexee ñu defaat beneen manifestation.
Mais nag ko mu tegu si ay sarta.
Mais tey daf leen a war a autoriser ñaari manifestation yi yëpp.
C'est Habib, bàyyi ma leeral ko benn affaire. C'est Habib, autorisation nekk loo xam ne maanaam li ma autorisation manifestation nekk loo xam ne mooy da ngay wut lii di autorisation. Non, loi bi waxul loolu de. Loi bi mu wax mooy maanaam bu fekkee da ngaa bëgg manifester wu, da ngay maanaam Yëglu.
Yëglu.
Mais pas autori ak wut autorisation.
Da ngay yëglu. Mais déet, yëglu boobu xanaa dañ la wax ne la yëglu boobu dañ la wax ne la nii lañ koy encadré, mbedd mi ngay jaar wala bële.
Mais waaw,
Loolu nag xool nañ ko, mënul am.
Non,
Mais mënu ko def doole mbaam. Mënul nekk.
Lan la wax?
Déedéet.
Defal naa si Habib benn. Dama ne la bu fekkoon nan naan la manifestation bi ngay def kat amuñu maanaam ay tekk der yu doy pour mën la encadrer normalement, là on peut dire. Mais ñoom teguñu ko foofu.
Non.
Fu ñu ko teg peut-être mooy le procureur waxoon démb, muy beneen information boo xam ne peut-être sax mën nañu si xaar dugaale. Procureur nee na manifestation yi pas dafa am benn rebelle, te rebelle bi tamit démb sax.
Non, loolu moom bu ko indi fii, loolu moom c'est faux quoi. Loolu moom c'est faux. Loolu moom c'est faux. Non, loolu amul.
Procureur wax nga ne amul.
Non, loolu c'est faux. Procureur bu waxee loolu njuum na, juum na, loolu amul. Der buñ bëgg a yàq deru Ousmane Sonko dong lañ si jublu. Fexeel nañ ko à tout réussir, ñu xam ne léegi nañ ko teg nag mbirum terroriste ak li nga xam ne moom mooy Rébellion.
Rébellion.
Loolu moom procureur dafa juum, xam nañ ne biñ ko vérifié xam ne du dëgg.
Ah.
Ousmane Sonko dong la ñuy bëgg këppal te mënuñ ko.
Non.
Dégg nga wax bi de.
Non, sëñ Habib nag, sëñ Habib, procureur ak yow loo nekk conseiller président de la République, munoo am information boo xam ne procureur amu ko.
Mais nag man na maa xam ne li procureur wax nii si ay par parole la ko teg. Bu boobaa loola kenn du ko nangu.
Ça bi la.
Si ay par parole la ko nangu.
Si Habib, comme procureur moom démb bi mu génnee nee nañ jàpp nañu waajooju tudd Ousmane xaw ma Gange ka jaar taxaw ma. Nee nañ jàpp nañ ko, instant yi mu ngi ci loxo yoon. Nañu xool fi yoon mujj, fi yoon di mujjee ak moom rek, parce que procureur bi mu génnee moom ci la Ousmane Sonko génn, nee na moom tuumaal nañ ko fi ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Bi ñu ko tuumaalee mënuñoo jot ci li nga xamante ni moo di moom, ci la ñu ko tuumaal li nga xamante ne ni mooy waajooju ñuy wax muy rebelle bi. Kon tey mën na nekk tuuma, xëy na mën na bañ a nekk tuuma aussi. Comme jàpp nañ ko, mu ngi ci ay loxo yoon. Nañu xool ba xam ndax moom dañ ko yebal wala moom dafi ñëwee ci sagoy boppam, parce que moom nee nañ ko manifestation bee njëkk moo ko fi indi woon. Dafa bëggoon ñëw pour xeex wala pour def leneen. Nañu xool ba xam rek fan la procureur di mujjee waa ji.
Li procureur wax ak li waa ji wax, loo si gëm?
Li procureur
Ban nga si wax?
Ak kan?
Ak ki nga xam ne mooy rebelle bi, lan nga si wax? Parce que rebelle bi wax na.
Rebelle lu mu wax?
Dafa ne man sama sac bi li si nekk, ñoom sax policiers yi dëggal nañ ko, ak ñaari portable yi ñu nangu ci moom, gisuñ si lenn loo xam ne ni lu lii la ak li nga xam ne mooy manifestation bi ak li nga xam ne mooy ko war a taxaw bàyyee ko Casamance ñëw Dakar. C'est tout. Kon léegi procureur la mu wax ak ki waa ji wax, loo si gëm?
En plus
Man version waa ji déglooguma ko.
Loo si voilà, kon nag da nga ko
Mais version kay moom déglu naa man instant yi
Mais
ñun déglu nañ Gëm nañ
mënuma ci gëm benn wax. Mais comme affaire bi mu ngi ci ay loxo yoon te wóolu nañ suñu yoonu Sénégal yi, kon nañu xool rek ba xam fan la wane di mujjee.
Man daal
Instant yi mënuma cee gëm benn version si ñoom ñaar ñëpp.
Mbenn, en tout cas lu moom sëñ Abi moom tey wax xam naa. Dinaa d'accord yow si benn côté parce que tamit.
Man kay ñëpp man la ñu d'accord waaw.
Tey moom dinaa d'accord ak yow bu baax a baax, parce que tey jii nii, kii di procureur, même bu fekkee wax na ko sax, peut-être am na ay informations yu leen ne moom moo ko def. Mais man je me pose la question: est-ce que benn nit boobu moo na taal jour boobu Dakar? Deuxième chose bi mooy, pourquoi à chaque fois affaire de rébellion di jóg, Ousmane Sonko saa bu jógee? Parce que des fois day dem ba si day jël mel nay bëgg jël benn ethnie rek, bëgg à chaque fois lu xew ñu ñoom la, ñoom la, ñoom la, ñoom la.
Tout à fait.
Parce que c'est pas la première fois ñuy dindi Ousmane Sonko. Démb wax na ko si conférence de presse am. Démb laaj jiw nañ ko violeur. Ba barki dem ñu da ko jiiñ ay salafiste. Tey ñoo ngi koy jiiñ ay rebelle. Donc à chaque fois bu génne jël benn affaire boo xam ne dañ koy takk si deram. Est-ce que loolu tamit nekkul beneen xeex boo xam ne xeex de communication la?
Procureur daal bu amee lu mu lijjanti, na lijjanti dossier Adji Sarr bi ba pare. Bi nga xam ne dara du sa dëgg, dossier vide, na lijjanti loolu.
Gëm naa ne du gaaw a leer de.
Non, du gaaw, voilà. Kon xam nga ne du gaaw a leer. Leneen lu ñëw itam nag xamante du leer.
Nañ xaar ba dem Nañ xaar ba dem si suñu borom rek mu leeral ñu ko, waaye bu dul loolu moom gëm naa
ay naq sa gadang dong la. foofu moom balaa ñu fa yegg Sénégal dana sonn moom.
Ah, wala yow nga leeral ñu ko nag sëñ Habib.
Bu leen neexee fa leen ministre de la justice, bu ngeen ma joxee ministre de la justice ma suba suba mu leer nañ, ñëpp xam, ñëpp ubbeeku seen bopp yi. Dañ ma ko Su leen neexee nag encore mën naa ko listixaar balaa 24 heures mu wax leen résultat bi.
Loolu da nga koy listixaar wala da nga koy Yow sëñ Habib.
Tout de suite.
Sëñ Habib, yow mënoo ko def léegi benn yoon rek mu jeex.
Non, fii ma taxaw Ah non, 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 dafa am ñu may xaar.
Yow ngay xaar Sénégalais yi. Ñooy xaar.
Ah xanaa
Sëñ Habib, yow sa lépp xaalis la.
Sama xanaa listixaar yaa deewul noonu. Nekk ni ñun ñëpp bëgg nañ nga listixaar, listixaar.
Non, sëñ Habib, yow sëñ Habib, Di pose la question: est-ce que yow jigéen woo Mali ñëw toog Sénégal fii?
Day yomb de. Ah.
Wala Gambie?
Bu fekkee yow, bu fekkee man malien laa la niru wala gambien, wax ma.
Non, parce que Parce que doo patriote quoi.
Gars yi nañ jugé.
Yow lu ñu wax nga ne xaalis.
Non, si suis patriote.
Non, doo patriote.
Non, kay patriote la. Non, ah mais xaalis mooy doxal système bi nii.
C'est vrai, bu
Système bi yëpp xaalis a koy doxal.
Mais des fois nga def dara parce que mi li may def nii kat, maanaam patriote laa, damaa bëgg sama réew moo tax may def lii, mais pas à chaque fois may xaar ngaa jox ma xaalis pour ma def ko.
Pourtant nag maa ngi def social si li may liggéey.
Waaye yow man loolu ma gisuma
Yoo xamante ni dañuy bëgg a dem bi ni yoruñ dara, ma jàmmale ñu dem léegi Italie wala France.
Ah.
Gratuite.
Te nga toog xale yi nga bëgg dem France, bëgg dem état, jamono wax ba léegi.
Na ñëw seeti ma, xale yi mosuma ko gis di fii laa ko mos a gisee. C'est mosuma dégg sax téléphone.
Ah.
Kon nu ma koy jàmbale?
Suñu sàcc mi après nga jàmbal si. En parlant de sàcc.
Aywa.
Fa la ñuy ñëw sax. Mooy nekk lii di troisième partie mu doon loo xam ne am solo. Temps yi moom sàcc yi bëri nañ lool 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 Sénégal.
Macha Allah.
Mais sàcc bi fi jàpp nag nii naan nañ ko rey. Est-ce que maanaam fu mu toll nii, sàcc ak lu mu ñu sonal sonal war nañ ko rey? Beneen bi tamit, je me pose la question. Est-ce que manque de sécurité ba à chaque fois mu noonu fa léegi moom la?
Sàcc daal li ma si xam mooy li si lislaam wax rek laa si xam man. Boo ko jàppee da nga xam ne am nga preuve, daggal loxo ba.
Gars yi dépassé na léegi, rey lay.
Waaw, maa ngi ñëw rek. Xam nga man lislaam teg laa lay wax rek. Seen luwaay yi nag ñoom ñoo xam ak ni ñuy fayantoo, waaye boo fayantoo nag, ah man ngaa fay bu ëpp.
Mu ëpp.
Bu ëppee nag man ngaa mujj tooñ farka la muy tooñoon, yaay mujj tooñ ko. La preuve, sàcc bi yoon ci Mariste yaa ko doon def ci entre yaa doon def kii ba de. Dégg naa la.
Affaire de sàcc gi lay def.
Mu nga muy lu am solo, comprendre nga. Mu def si reportage bu am solo, nit ñëpp di ko coow. Sa Cambérène laa toog di ko déglu naan soxna Mbène di li mu wax si kii bi. Nice na, macha Allah. Comprendre nga. Vrai journaliste noonu lay mel.
Nga teg foofu sa baaraam, ñu dem sitaane lii di reportage boo xam ne kii di Système benn moom la defoon, ñu daal dellusiwaat si biir plateau bi.
Naka la demee?
Waa démb daal ci diggante 15 heures jëm 16 heures dafa am benn maire bu duggoon fii ci banque bi doon retiré xaalisam. Ndekete am na benn waay bu taxaw foofu doon ko xaar. Bi mu duggee retiré ba pare ba teg saagam ci oto bi, dugg ci otoom, mu xëcc ko sànni ko kii, mu ne ko pistolet. Après sax à la fin bi la bu ma wax maire bi.
Mu xëcc sànni maire bi la xëcc sànni wala saag?
Maire bi. Après ndax moom xam naa ne oto bi mu yóbbaale sax da doon rawale boppam quoi, sàccul oto bi, mais day rawale boppam pour demee ba am espace gaare oto bi yóbbu saag bi. Après nag Sénégal léegi dañoo xewal lenn mooy que ne fu ñu déggatee sàcc wala agresseur rek xol yëppay ànd, te loolu moom yàlla na jëm kanam. Après nag ci lañ ko topp, borom moto yeeg borom taxi daal koy dàqee ba àgg ci kii bi nu mu tuddati, Sénélec. Avant foofu nag fa la ko gars yi fekk sax daal koy dóor ay xeer ba mu gaañu foofu nag. Bi ko sapeur
Moom yoroon na pistolet, jot na tirer si maire bi wala jotul tirer?
Ankay bi ñu ko toppee noonu la yor pistolet am nag di tirer ci kaw noonu. Xam nga gars yi moom après duñ faale loolu, dañ lay karkara rek ndax yàgg yàgg dinañ am solution. Waaw, topp ko rek. Ñun nag ñun fii lañ nekkoon maris nii, mais après dañoo mujjee sax obligé wu taalaat oto fii dem fekk ko foofu, ndax affaire bi dafa nekkoon lu doy waar daal. Man dama fekkoon may monté benn moteur nii sax, mais bi ma déggee ñu ne maire bi lañ agressé ak yooyu noonu laa daw bàyyi li ma doon def, ndax li muy jigéen na daal, ndax kenn ku nekk da nga koy xool bu doon sa mbokk wala mu doon sa yaay wala mu doon sa leen daal. Moo tax di moo jaayante ñu topp ci ba jàpp waa ji. Waaw, mais nag wax dëgg yàlla am lii moom Comme ni Sénégal yi xewal lu daal, yàlla na jëm kanam, ndax dëkk bi métti na te ku doylu te gëmoo sa bopp lu nekk rek ci lii ngay dëkkee. Nañ gëm sëñ bopp, xam ne sëñ borom may may, ku may nga xam ne yow la may, ku xañ nga xam ne tamit yow la xañ. Waaw.
Waa ji mu ngi dund wala amaatu leen si benn information?
Non, en tout cas daal man moom bi ñu koy dugal ci oto sapeur moom am na ñuy naan dee naa dégut, mais nooy moom xam naa def ko, ndax fi mu toog dóor nañ ko ba bopp bi xaweeku, famb yu bëri daal di dagg ci moom. Waaw, man moom wax dëgg yàlla ñi ko tiimoon ci laa bokk. Dëgg yàlla.
Fan la dëkk? Maris fii wala dafa ñëwoon?
Non, femme bi moom xaw ma sax fu mu dëkk.
Mbokk internet, gis ngeen reportage boo xam ne kii di Sista Mbène mi toog moo ko defoon. Sista Mbène, reportage boo ko defee, Sénégal yi gis nañ di kàddu yoo xam ne joxe nañ ko yëpp, ban jàngat nga am?
Waa, jàngat bi ma ci am mooy xëy na li sénégalais yëpp wax, xëy na tey boo jàppee sàcc danga ko war a rey, mais man gisuma boo jàppee sàcc danga ko war a rey, parce que tey ak sàcc lu mu la mën a def def def.
Même sàcc bu sàcc suñu caméra yi sax, bu ñu ko jàppee boobu ñu ko rey.
Non, xam nga.
Valeur ay millions.
Non, xam nga tey mën nga koo rey rey boo xam ne doo ko tey, parce que mën nga topp sa xol. Tey mën naa topp sama xol ci ki ma sàcc, ma ñëw dóor. Yow nga topp sa xol ñëw dóor, kee topp xolam ñëw dóor. Ñun waa Wassare bu ñu booloo boo dóoru sàcc, dóor ki nga xamante ni moo di sàcc bi, dóor ko dóoru yéene. Mën na
Na nga ko jox Xalil ak Ousin.
Waaw.
Ak kii sama tante. Ñoom ñett, ah, ñoom ñoo ko gën a kii.
Kon dañ ko.
Non, nañ ma ko jox ma sifaaw ko.
Eh, c'est Xaw ko nu mu toll.
Dama jox ma sifaaw. Dama koy sifaaw.
Ah, wax.
Xam nga sifaaw?
Waaw, xam naa.
Dama jël ay puso di ko jam si wey, di ko jam si wey, bàyyi ko fa noonu.
Lu xanaa taw booy nga ko doon
dama koy sifaaw. Sàcc boo ko def dootul dellusi mukk. Sifaaw. Laa ilaha Naar ba bañ ko jàppee sàcc yi, waa ji ne bàyyi leen ma sifaaw ko, mu ne dóor leen, waaye kii waxi dof lay def.
Kon su sàcc bi ko ñu ko amee rek.
Waaye maanaam jàngat bi ñu am ci sàcc bi nga xamante ni jàppoon nañu ko fii Maris, muy xale bu góor boobu nga xamante ni moo doon sàcc maire bi. Ginnaaw ba ñu seetaanee reportage bi ba pare, am na ñu si bëri bu ñu leen dénkee suñu micro dañu ne waajooju dafa mujjee génn àdduna. Mais loolu yaakaar naa ne de information boobu mooy information bu leerul la, ndax waa ji génnutoon àdduna, mais mu ngi woon hôpital. Su ma juumul ci sax information yi ñu mujjee jot mooy waa ji génn na hôpital, fi mu nekk nii mu ngi ci prison bi. Kon information bi ñu njëkkoon a jox ko ne waa ji dafa génn àdduna, ñun ñag waxuñu ko woon, mais xëy na ñu ko doon dóor ñoom ñoo ko waxoon, ñu ko tiimoon ñoom ñoo waxoon ko ne waa ji dafa génn àdduna. Waaye information yi ñu mujjee am mooy waa ji génnul àdduna.
Waa ji Waa ji génn àdduna.
instant yi tane na bu baax.
Am bàyyi ma jox la beneen information sax. Xam naa même faa bu fi toogoon fi mun na la ko jox. Xale tiir bu toogoon fi mun na la ko jox. Mais xam nga temps dañuy wër Dakar. Pa moom paxam benn, maanaam mën nañ jàppe ne pas célébrité, mais ku Sénégal ràññee la, maanaam avocat la. Te en plus tey jii nii avocat boo xam ne Sénégal ñu bëri xamee nañ ko. Donc mu doon loo xam ne peut-être gàcce la si ay parents, waaye tamit gàcce la tamit si ay njabootam, parce que njabootam gëm naa ne fu mu toll nii moom sonn nañ trop trop trop.
Waaw.
Te en plus mais bu mu dëkk, mais boobu la sàccee.
Waaw, Maris bi mu dëkk fi la sàccee. Papaam, comme ni nga ko waxee, avocat la. Ba pare waa ji nekkul ñàkk xëy na moo tax muy sàcc, parce que benn doom la ci papaam. Ba pare waa ji maanaam macha Allah daal yàlla teral na ko. Kon tey amuñu lenn loo xamante ni xëy na dafa nekk doom yooyu nga xamante ni seen papa dañ leen doon jox loo xamante ni day bëri ci seeni bët. Ñu dem ba amatuñu ko, xëy na fu ñuy jaar dinañ ko wëri. Xëy na loolu moom moo ko jàpp rek, mais nekkul koo xamante ni dafa ñàkk yenn ñàkk yi ba war koo tax mu yëkkati tànkam di dem di sàcc.
Mais sëñ abi, yow sàcc yow tendance la wala fu mu toll nii? Sàcc yi moom xanaa léegi tendance la.
Tendance mooy?
Maanaam lu xew la quoi.
Waaw, mais parce que ndóol gi. Ñi dañoo ndóol.
Ku ndóol da ngay sàcc.
De waxuma doo ngay sàcc de. Mais oy ma nga sàcc mi. Ndóol gi moo ko yóbbu dëkk bi ne karuus wow koŋ. Dégg nga? Gis nga dëkk bi bu tooyoon, sàcc mi dina wàññeeku.
Non.
Ma nag de dina jeex de. Mais dina kii de.
Da ngay wax vert ne rouge. Dafa ndànk rek, mënoo wax ne yow dëkk bi fu mu toll nii dafa dëgër, moo tax sàcc yi am. Ba pare naan sàcc, naan dëkk bi bu tooyoon sàcc du am.
Waaw.
Sàcc boo
Déedéet, waxuma du am de, dama ne dana wàññeeku laa wax.
Du wàññeeku sax.
Yow enquête dana wàññeeku, dana wàññeeku. Parce que sàcc mi moom def naa niñ ko nemmeeku si fa at yii moom nemmeeku wuñ ko woon si at yi passé. Déedéet, non. Kon nag moo lay won ne dëkk bi dafa dëgër, dégg nga de.
Kon bu dëkk bi dëgëree dañu war a sàcc.
Dëkk bu dëgëree, ah man de du ma sàcc, waaye nag am na ñoo xam ne moom bu dëkk bi dëgëree dootuñ nangoo tey def na naa sàcc yi moo gën a gaaw.
Sàcc moo Non, sàcc moo gën a métti.
Ñu dem sàcc. Non, xam nga nag gis nga waa ji sàcc bu ndaw la, waaye sàcc yu mag yi kay waxul leen ñi sàcc milliards yi. Xam nga kii moom yaa rek xaw ma laa ah dégg nga ñi sàcc milliards yi kay wax dëgg yàlla, xam nga ñooñu dem wax dëgg yàlla Dëkk bu dëgër bi ñoo ko yóbbu, li ñëpp bokk ñëw sàcc ko ñëw dugal.
Mais tey sëñ Habib, dëkk mënul dëgër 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 ak lu mu mën a metti metti metti, mara naan bu la taxee naan potit bu robinet ubbee rek da ngay Tey bëri na fi ay góor ñoo xamante
Doy na war. Waaw, moo tax nag bañ ko dóoree bañ ko dóoree léegi ba yóbbu ko hôpital, ba yóbbu ko li kaso ga, léegi nag loolu mooy sebet ba.
Waaw, loolu mooy sebet ba. Moo tax gis nga lim ko jural, xëy na lim ko jural jaru ko woon sax.
Loolu mooy sebet.
Mais tey gis nañu fi ay yenn ñenn ñu bëri ñoo xamante ne ni ñoom ñu ngi nekk ci li nga xamante ni maanaam sàcc lañu jël def ko métier. Mais tey am na ñoo xamante ni tey bu ñu demoon jaayi gerte wala ñu jaayi ndox wala ñu jaayi café comme ñeneen ñi ñu koy defee, xëy na ñi nga xamante ni dañuy taxaw ci tali bi di def marchand ambulant, ñooñu gënuñu leen. Mais yaakaar naa ne dañu jël li nga xamante ni moo di sàcc def ko li nga xamante ni moo di seen métier.
Métier.
Waaye fi mu nekk nii sénégalais yi mer nañ xeetu mer goo xamante ne nii sàcc bu ñu jàpp, ñoom seen xel du xalaat que ne nañ ko yóbbu police, mais seen xel li muy njëkk a xalaat mooy que nañ ko rey.
Waaw, mais bu leen fayewu nag bu leen fayul seen bopp nag, bu leen fayul seen bopp.
Rey rek.
Sàcc bi daal jàpp nga ko, yóbbu ko si yoon, yoon def liggéeyam.
Mais sëñ Habib, am na tey
Mais bu leen fayeeku, bu leen fayul seen bopp.
Mais
Loolu moom vraiment moom bu leen si def, bu leen si ànd ak ku leen si ba max moom, bu leen fayeeku mukk.
Mais am na fooy toll foo xamante ne nii nit Mais sëñ Habibou, tey Tey sëñ Habibou, nit mën na laa wommi wommi boo xamante ne nii yow sa xalaat mooy li ngay njëkk a xalaat mooy kii bu ma ko jàppee li ma koy def.
Yóbbu ko si yoon lañ la wax rek. Yoon def liggéeyam.
Maanaam doo xalaatati yow kii bu ma ko jàppee naa ko yóbbu si yoon. Mais da ngay xalaat ne kii bu ma ko jàppee naa ko rey parce que moom moo sàcc sama yëf.
Waaw, mais boo ko rayee nag léegi bakkan nekk ne sa kaw loxo yi.
Waaw, loolu
Te wa man qatala nafsan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannama.
Kaa wax la nag Sénégal fii Sénégal
Boo rayee nit te tey ko, sa kër safara la. Waa ji nag reyu la, daf la sàcc. Te sàcc li nga xam ne mooy yoon li pen bi mooy dagg loxo.
Kaa wax la nag.
Yow nag léegi rey nga ko. Yow yaa ngi sa tur yow ak sa jëmm mu nga safara. Kon waa ji gën na la demin de.
Mais tey sëñ Tey sëñ
Bu leen fayeeku, bu leen rey sàcc. Bu leen ko jàpp, yóbbu leen ko si yoon.
D'accord, tey sëñ Abibou, tey mën nañu seen mën na ba jàpp sàcc, moom bu ko reyee dañ naan seen moo ko rey. Mais koñ yëpp bu ñu jàppee sàcc, moom mën nañu rey sàcc bi, complot ñoom ñëpp. Maanaam tey boo ñëwoon ne ku rey sàcc bi, kenn du ne diw maa rey sàcc bi. Koñ bi yëpp ñoo naan ñoo rey sàcc bi.
Waaw, fii nag sunu police bi nag sunu police bi moom non, sunu police bi moom, sunu police bi moom avancé na avancé boo xam ne nii yéen moom macha Allah, ku rey génn itam fii yëpp noo mën a def da nga ñëw.
Kenn du Waaw, si Yàlla dina xam mais koñ bi yëpp kenn mënu leen a yóbbu prison. Mais ku ñëw dóor, ku ñëw dóor, ku ñëw weex, ku ñëw sàcc boobu deewee ñoom ñëpp ñee ko rey, kenn mënu leen a yóbbu ñoom ñëpp prison.
Dama ne dama ne xoolal loolu loolu ña koy def di ay enquêteur xam nañ ni ñu koy doxee. Comprendre nga nañ koy defee, xam nañ ko, ndax gis nañ ko faat jabaram dem buntu police naan sama jabar dafa réer. Bañ demee ba enquête yi enquête ko, dañ gis ne loxoom bi moo rey jabar ci. Et pourtant première fois dafa daw dem police ne dafa réer. Xaasi moo nga ne leen bañ ko reyee moo njëkk ba mu reyee ndaw sax moo njëkk foofa si place ba di yuuxu naan mel ni moom ah il est innocent.
Dëgg la.
Et pourtant moo ko rey. Mais bi enquête yi ñëwee nag xam nañ ne kii moo rey ki nga xam ne Macha Allah.
Moom empreinte yi nañ ko xamee.
Attention
Donc mu doon loo xam ne doy waar li ñu may si wax tamit sëñ Habib bu jeex na.
Macha Allah.
Waaye kii benn xale bu jigéen la, kii moo xam naa comme genre benn la. Dafa jël lu tolloog 16 millions.
16 millions bari na de.
May ko faram pour mu takk ko, far bi daw ak moom.
Waaw, far yi moo ne mes ak 16 millions yi.
Kii mooy mbaam. Far bi mooy mbaam.
Ji rëy na de.
To kii mbaam la waaye.
Loolu doy na waar de seen.
Genre xale la joolaay la.
Mais Seen.
Doy na waar de. Far yi moo daw ak 16 millions.
Waaw.
Seen
Non.
Seen.
C'est l'observateur moo ko bind.
Waaye nag Attention nag.
Waa waa ji du mbaam de. Waa ji du mbaam de.
Attention nag, waa ji nag bootul mën nañoo tebbi li nga xam ne mooy tibbam.
Ndaw si mooy
Tibbam ma la.
Tibbam bi. Xam nga boo ko tebbee, ah léegi ndaw sa moom jox ko 16 millions ya, bu ko neexee seey ak moom.
Waaw.
Ndax dañ ko coppitil affaire am si loxoom, foqarti ko.
Foqati.
Waaw, dañ ko foqarti. Ñoo doon génn kay, wax dëgg Yàlla. Dem ba mu yàgg am ko wala ginnaaw moom mayee ko ndaw sa, dal di ko takk may ko 16 millions. Ndaw sa deful dara ndax ñàkk fay dem jox ko farwa. Mais yow mi takk xam nga ne yow amoo dara, yow nekkoo ci dara, fi nga taxaw baaxul.
Non mais Mais déedéet, Mais ñoom ñaar doon génn.
Et puis nobuñu la. ndax kañ nopp kee jox nañ ko 16 millions ya. Waaw.
Ku jigéen ki moo jël 16 millions yi dem jox ko ndaw, dem jox ko waa ji.
Maanaam moo sàcc 16 millions yi dem jox ko
Non, sàcc ko de.
Sàcc ko.
Sàcc ko. Ndaw si moo dem dafa leb 16 millions, maanaam dafa am pas leb, mais dafa moom 16 millions yi moo ko moom, ndaw si moo ko moom boppam. Jël 16 millions yi jox ko waa ji pour mu takk ko.
Waaw.
Waa ji daw millions yi.
waaw, bu ko neexee daw. Ko neexee daw ba raw.
Law ah boobu moom dëpp na moom. Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi doon comprendre.
Non, maa ngi door a comprendre, dama foog ne ndaw si dañ koo takk. Ki ko takk léegi may ko 16 millions, mu dem jox ko faram bu njëkk ba. Kooko daw ak 16 millions ya.
Da ngaa yéex a comprendre.
Mais nag bu fekkee loolu la moom, wax dëgg Yàlla waa ji gàtt na xel.
Kooku kay mbaam la nga gàtt xel.
Non de, non, gàtt xel kay boo ko génnee si mbaam mu jeex tàkk.
Man de wax dëgg fa Yàlla jàppewu jàppewu ma ko gàtt xel, jàppewu ma ko waa ji mooy mbaam, parce que tey man mënumaa nekk jigéen di xëy di gont di ñafe ba Yàlla dogal ma denc yenn somme yi, xalaatuma ci leneen lu dul dem di ko jox góor pour mu ñëw takk ma.
Day dal di jeex tàkk moom.
Est-ce que góor boobu Waaw, bu ko bëggee nag, est-ce que ku góor ki bëgg na ko?
Mais bu ko bëggee nag?
Bu ko bëggoon du ko def li mu ko def.
Mais ndaw si bëgg
Jabarkat
Waaw, ndaw si bëgg na ko. Bu ko bëggee na xaar lu mu am ñëw jox ko.
su Soo ma bëggee te man yoruma nga yor.
Waaw.
Ah, normalement war nga yëkkati nag jox ma takk.
Ku la ne mbëggeel am na foofu? Parce que genre seen dañuy
Non, kay mbëggeel boobu nag mooy origine mbëggeel nag.
Bàyyi seen.
Genre seen gi
Boobu mooy origine mbëggeel, dama lay wax, boobu mooy origine mbëggeel nag.
doon
Boobu mooy origine mbëggeel. Ndax xam nga ne kii dama ko bëgg.
Origine mbëggeel.
Mais amul lu ma takkee. Te am na te bëgg na ma def soxna. Te man bëgg naa nekk jabaram. Mais yow te nga ay moyen, mais nga jox ko ko mu takk la. Boobu moom c'est bon.
Waaye waa ji
Waaye lay safaan ba nag mooy dawa xaalis ba, loola nag mooy affaire ba.
Parce que est-ce que waa ji bëggoon na ko? Loolu mooy question bi, parce que tey seen mën naa seen Waa ji bu ko bëggoon
Waaw, bëgg ko woon kay, loolu kay def toute question. Waa ji
Xam nga waa ji moom geste bi mu def rek mooy wane ne moom bëggul moom.
Waaw, loolu la.
Wax dëgg Yàlla, geste bi mu def rek mooy wane ne bëggul moom.
Moo tax balaa ngaa jox nit sa xaalis Xool ko, xoolaat ko.
Mais ndaw si laa la wax ne la kay. Voilà, kon ndaw si moom bëgg na ma, macha Allah.
Léegi si Habib, foofu xam naa loolu sama débat la woon, débat bokk si woon, maa ko si dugaloon, sama débat la. Baa leen di juger ndax waa ji naan waa ji bëggul. Waa ji peut-être bëgg na. Mais le problème.
Non, boo si dugalee baatu peut-être rek, peut-être rek boo ko si dugalee rek mooy ne yàqu na.
Waa léegi bàyyi ma wax.
Mooy wax ba mu yàgg nga ne mais loolu moom yàqu na.
Waa léegi bàyyi ma wax, bàyyi ma wax, waa ji bëgg na. Peut-être waa ji.
Non, bàyyil peut-être.
Waaw, non, foog nga wax peut-être pour Waa léegi waa ji day dem peut-être extérieur.
Bàyyil peut-être.
Extérieur. À chaque fois du ma ko wax. Waa ji.
Waaw.
Moom moo gën a nekk mbaam ñëpp. Ma ne waa ji peut-être day dafa dem extérieur.
Waaw.
Bu ñëwaatee, am ay milliards du gën a takk ndaw si loolu.
Mais mu wax ko.
Loolu non, peut-être bu ko waxee ndaw day bañ.
Mais tey
Non, déedéet, non, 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 c'est vrai, li seen wax mën na nekk. Loolu par surprise lay doon.
Surprise lay Boobu moo gën a
Te boobu moo gën a saf sax. Non, c'est vrai, wax na dëgg.
Instant yi ndaw si li muy xalaat.
Non, c'est vrai.
Jërëjëf.
Ma ne mën na koo jël dem, bu demee kaaw.
Waaw.
Kaaw fa lu am solo.
Waaw.
Del si ne ko léegi loo ma joxoon 16 millions. Ah, léegi nag 50.
Non, un milliard a ngi.
50 millions a ngi nii.
Wala entreprise.
Non, non, 1 milliard sax day bëri.
Waaw, problème bi
Waaye 50 millions ngi nii. Loolu.
Mu den loo xam ne xam naa moom lu doy waar la, mais dañu may na si waxtu jeex na, ñu bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, seen di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal sëñ Abibou, di jaajëfal mbokku internet yi ñuy bàyyi xel saa su nekk, duñu tàyyi di leen remercier bu baax a baax, ndax ki la yëg, kii wax kii déglooy mbokkam, wax naa ko sama commencement. Ñu leen di jaajëfal bu baax, amuñu seen fay. Jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak seen plateau Diine ak Jaar Jaar.
Diine ak Jaar Jaar.
Diine ak Jaar Jaar.
Borom diine bi nan mooy sëñ Abib. Sëñ Abib.
Mooy borom diine ji.
Nommé naa la tey meilleur présentateur télé, rajo, site internet.
Site internet.
Kenn du Jërëjëf sëñ Abib.
ñu may ko loxo.
Jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa Taala wa barakaatu.
Tey daal foo nga fëleeg man. Foo nga fëleeg man. Sëñ Abib, jërëjëf, yow tamit kenn du yow. Sidy Lamine Niass, saa yoo waxee suñu xel dem Sidy Lamine. Mbokk internet yi Wassare TV, merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, mangez beaucoup de bananes et boire beaucoup d'eau. Ciao.